Asalaamaaleykum suñu mbokk internet dakmedina.com. Tey nag ñu ngi fii rue 29 Médina, rue 29 angle 18, di def suñu émission Ñun ak Yéen. Ñun ak Yéen nag, buñ ko waxee du new yamul kese Médina, dem na Fass, Colobane, Gueule Tapée, lépp ci biir. Ñu ñëw seet si nag suñuy jeune pour waxtaan ak ñoom, waaye du ma ci weet, maa ngi ciy àndal sama doomu ndey Mama. Mama, ci loo ne?
Maa ngi lay fay, Ndoya, di nuyu suñu mbokk internet yi fii ci Dak Médina. Tey ñu ngi fii Médina, rue 29 angle 18. Ñu ñëw seet si fi ay jeunes nag ñu ànd ceeg suñuy invité, ñu bàyyi leen ñu daal di présenté.
Sama rakk, maa ngi lay nuyu, ah maa ngi nuyu tam mbokk internet yu Dakar, Dak Médina, di leen wax seen sista Aminia moo am, moom ngeen am nii bu BG TV. Ah maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Médina, di nuyu sama consoeur ak sama confrère yi ma fa fekk. Maa ngi ziar sama gaay yëpp, di leen wax fii sama fief la Médina. Heure boo ma wooyee rek damay yegg si.
Merci beaucoup.
Waa, damay jox rek beneen invité bi pour mu nuyoo.
Salaamaaleykum waa Médina, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal tey, muy seen première émission. Yaakaar naa muy Ñun ak Yéen. Yaakaar naa ñun ak yéen moom, yaakaar naa mënul warul mën a yomb. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax ci invitation bi.
Ñu daal di bàyyi suñu beneen invité daal di présenté wu.
Waaw, noonu la. Salaamaaleykum, siyaar naa leen nag, di leen dolli siyaar, di leen bëggee bu di nuyu waa Dak Médina, di nuyu tamit waa Médina tamit. Maa ngi tudd Baba, maa ngi dëkk 27 angle 22. Waaw, dara, ñun ak yéen moom, ah nu ko la waxee nag laa koy waxee. Jàpp naa ne tamit waru mun a yomb. Waaw, di te di rafetlu tamit émission bi tamit. Waaw, te lii lu baax la tamit, initiative bu baax la, waaw.
Ginnaaw bi ñu présenté wu ba pare, dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy ci wàllum Covid bi. Léegi ñu bàyyi Ami Niang, lan nga xam ci Covid 19 bi?
Waaw, sama rakk, Covid bi moom, ah nee naa ko ñëpp ko yëg. Ñun ñi animatrice yi yëg nañ ko, ku ne ku dul animatrice sax yëg nañ ko, parce que ñun ñi, ah ça fait benn durée boo xamante ne dematuñu si salle spectacle yi, dematuñu grand théâtre, dematuñu Sorano, ay IGV rek la ñuy def. Kon ñun suñu côté boog ñun yëg nañ ko moom, yëg nañ ko bu baax a baax, te defe naa ne àdduna bi ñëpp yëg nañ ko.
Ami Niang, bu borom kër yi nag?
Waaw, côté foofu laay waxee, dama ni ñëpp yëg nañ ko, borom kër yi, ah mun naa ne crise économique am na, ah foo laal daal day metti. Ñun daal dañuy ñaan rek mbaf maladie bi dem si jaam ak salaam. Ñun loolu la ñuy ñaan, parce que activités yu bëri yi nga xamante ni danga ko doon def, mënatoo ko. Man moom Ami Niang, namm naa sama grand théâtre yi, namm naa sama Sorano yi naan dem. Ah vraiment ITV rek la ñu mën a def. Temps yi tamit bàyyi woon pour ñuy dem si boîte de nuit yeeg yooyu, mais tout récemment arrêté waat nañ ko. Kon nag ñun gisuñu suñu bopp vraiment. Waaw, métti na daal.
Métti na, métti na, dëgg la. Ñu bàyyi Baba. Baba, ci Covid bi.
Waaw, dara, ni ngeen ko waxee rek laa koy waxee. Covid gi moom, ñun ñëpp si bokk yam. Nu mu leen méttee tamit, noonu la ñu méttee tamit. Man nag, man je me passe, man jàpp moo tamit Covid bi am na, man gisuma ko man. Waaw, parce que ba mu dalee amee ba léegi, musuma gis tamit ñu ne ma kii la dal wala sa dëkkandoo bi corona bi moo ko dal. Yàq suñu activité, mënuñu dem, mënuñu dikk comme boog. Loolu noonu lu mu ñu empêché, lu mu ñu yàqal dafa bëri trop, dafa bëri trop. Te gars yi nag, man nag nguur gi laa si waxal tamit, war nañ si jël matuwaay. Ñun jeunes yi dematuñu fenn, mënatuñu dox dara, amatuñ leen lu ñuy dox. Boo da ngay dox sax, tourné sax si mbedd bi sax, police yi kar la, añ sa masque, boo amul masque ñu yóbbu la, yóbbu la nga fay 6000, te loolu du yoon. Covid bi yow, ba mu dalee commencé ba léegi, ndax gis nga koo xam ne yow ñeneen la kii moom la dal, nga xam ko kan yow?
Man moom vraiment dama sama man sama waxukaay ba bu may wax moom, gis naa ku ma dal, benn taximan boo xamante ni peut-être du ma wax turam parce que loolu c'est pas du respect, mais man gis naa, waaw, gis naa ku mu dal, gis naa ak seen waa kër ñu confiné leen yëpp. Man moom gis naa ku mu dal, bien sûr. Koo xamante ni daf ko
Covid bi kooku bu ko daloon yow nga gis ko yow, nooy du la wàll nga foog yow?
Non, parce que dëkkuñu Caaroy la dëkk, tu vois, Caaroy la dëkk. Dañu toog lu yàgg gëj ko gis, mu woo ñu téléphone nañu ko dafa Covid, photo wu envoyé ñu ay photo, ñun gëmuñu ko woon sax.
Ñanga.
Ma ne ko toogal baaba, am na Covid bi am na.
Waaw, am na. Yow gëm nga ni yow am nga. Waaye yow Covid bi am nga. Ma laaj la benn affaire: ba ngay génn ak sa kër ak léegi doog takk nga masque?
Non, man sama masque damay protéger.
Je te pose la question, est-ce que
Takk naa masque ba fii ma dindi ko. Non, Sama masque ngi sama sac, baaba, xam nga génne la masque bi.
kenn gisul. Wante dëgg sëñ bi.
Sama masque man xoolal, tout le temps damay protéger wu de.
Ñun xam lañ xam en famille. Toog sukkandoo si boolu añ.
Voilà, sama masque ngi, man tout le temps damay yor masque.
Ñu loolu lañ xam, partagé. Nga jënd kaasu café jox ma man naan, ñun loolu lañ xam. Yow instant yii nii yow, confinement bi ba mu commencé, lan lañ doon wax?
Ñu noonu wax parce que dañu wax pour ñu jël mesure barrière yi, def ay masque, bañ a génn baaba. Waaw, si xam nga dañ nekk si dëkk boo xamante ni moom dañu am ay njiit, Tu vois, ñoom lu ñu waxee def leen nii, loolu la ñu war a def. Man Covid bi du suma ku mu dal suñu kër, du suma ku mu dal si biir sama entourage.
Ma laaj la waa.
Gis naa sama benn xarit bu mu dal.
Waaw, sa benn xarit bu mu dal. Loolu noonu mun naa la may loolu parce que loolu yow yaa ko gis.
Waaw.
Waaye man wax dëgg fa Yàlla ak yonent bi moom, ku deew ak sa bàmmeel, man Covid bi, corona bi, bu ñu dalee wax corona, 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 man dama paar laa wax, man musuma gis ñi ne ma diw la dal. Am naa si raison ma wax loolu noonu.
Puisque kilifa yi ñoo fi nekk.
Waaw, defal naa.
Génn nañu ay mesures de bari, ay mesures yu ñu war a def.
Waaw, ñaa nga kilifa yooyu noonu. Ñoom ñoo ñu ilif. Kilifa yooyu noonu ñoo fi nekk, bu dul woon ñoom leneen la ñuy wax. Ñoom dañ leen jox seen wàcc, waaye jox leen lu ñu moom tamit. Est-ce que yaa may dégg? Waaye teewul tamit ñun tamit ñoo moom suñu bopp. Lu war suñu tamit ñoo koy def, nekkul kilifa yooyu ñoo ñu fekk ñu toog ñu def lu war suñu ñun. Déedéet. Dañuy waxante dëgg.
Man côté bi may waxee nii, nañu respecté ñoom lu ñu wax, mais tam am na benn côté boo xamante ni day metti, parce que man damay su may kaas nii, damay kaas tam beneen côté nga xamante ni artistes yi nga xamante ni dañuy toog di liggéey, suñu liggéeyu duñu am lu ñu dimbali ko, tu vois. Man côté boobu tam dama ciy kaas, xam nga, parce que ñoom mënuñu toog te liggéeyuñu. Mais bu dul leneen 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 moom nañ mesurer, nañ respecté mesure barrières yi, xam nga. Buñ ne takk leen seen masque, ñu takk, buñ ne bu leen génn, ñu bu ñu bañ a génn. Mais benn côté rek man laa ciy wax, mooy artistes yi nga xamante ni dañu bàyyi ñëpp, ñoom ñu téye leen, te vraiment ku nekk xam nañu soo toogee liggéeyoo day metti si yow. Man côté boobu rek laay waxee, ñu jéem a waxtaan seen biir daal.
Mais Baba mii dafa am fit sax. Baba moom lu tax mu ne corona amul ndax dalul sa mbokk. Mais est-ce que précaution yi ñu ci teg, est-ce que yow yaa ngi jël mesure yooyu?
Pourquoi pas, maa ngi respecté lu ñu wax, maa ngi jël samay matuwaay. Waaw, parce que nit ki naa la wax, balaa ngaa jig la càngaay da ngay fekk nga set. Est-ce que yaa may dégg? Man.
Yow an sa masque léegi yow?
Man an sama masque mu ngi sama saak ma bàyyi.
Léegi masque c'est à porter.
Non, waa déglu ma wax benn affaire. Dama doon julli, ma jël ko teg ko sama saak ba ko noonu. Léegi ne ba may ñëw, sama masque sama loxo laa ko def. Parce que damay bañ ku ma yeb, damay bañ ma jàdd tasante ak policier ñu ne ma an sa masque. Aw ma lu ma leen wax. Nit da ngay xam sa bopp. Da ngay xam sa bopp, nga xam ne yow yaay kan. Corona, gars yi nee neen am nañ, waaye man gëmuma ko.
Waa tey bu la daloon nag yow mi?
Waaw kay, su ma daloon ma xam si lépp si loxoy Yàlla la. Yàlla mooy teg lu nit, mooy teg loo xam ne nit antalu ko. Nit mënul teg boppam dara. Nit mënul teg boppam dara. Nañ jël lépp teg ko si loxoy Yàlla. Comme que corona bi am na, ñoo ngi nii, ku ne lan la ñuy wax corona bi, lan mooy tax mu lay wàll? Ah, lan moo tax, lan la ñuy wax corona bi, nan la lay wàlle, nan la lay duggee? Laaj naa la ko.
Mais yow mi di ko wax, yow lay déglu.
Non, déedéet, parce que yaa ma, waa déglu ma, taxal, dama lay, attends, yaa ma posé question. Yow mi ma posé question, man léegi dama la delloo war question boobu, mënu ma la répondre, xaw ma ko.
Baba, man mënoo maa posé question, man maa la posé, danga may laaj, danga may tontu ci li ma la wax.
Léegi yow la nga ma wax corona bi, lan la ñuy wax? Lan jël leen seen matuwaay. Dee leen raxasu.
Bu leen jegante.
Waaw, dafa laan bu leen jegante, ah, bu leen nuyoo. Waaw, yow seen kër, heure boo xëyee di nga nuyu nit, heure boo xëyee di nga toog ci boolu añukaay, ngeen nekk en cinq personnes di lekk. Boo naanee café di nga ma jox ma naan, boo naanee café di nga jox sa rakk mu naan. Kaasu café, ataaya bi, kaas bi ngay ndekkee moom la sa rakk di ndekkee, moom la sa yaay di ndekkee. Kon yow feebar bi bu nekkoon existé na, kon du leen wàll yéen, du dugg seen kër, du rey waa kër gi yëpp. Waaye yow maman nag, demal ak sa xel nag, fii Ndakaaru la nag.
Waaw, comme ni ko Baba waxee, moom waxam ñëpp dégg nañ ko, waaye damay jàll rek ci li nga xamante ne mooy décembre bi. Law décembre bi dafa nekk loo xamante ne pour ñu ne ren duñu décembre dina métti trop si ñun. Mais yéen loolu, yéen instant bii nii, yéen di ngeen mesure barrière yi nga xamante ne wax nañ ko, yéen di ngeen ko nangu wala?
Waaw, yaakaar naa loolu li nga wax nii leer na, mais tamit da ngeen ma fàtte ci question bi romb léegi, muy ci Covid bi. Waaw, Covid bi dama ciy sawar a wax. Xamul tax may sawar a wax ci Covid bi? Ndax ñun ay porteurs de voix lañ. Avant tout ay porteurs de voix lañ. Yàlla dimbal nañu, ñu ngi ci biir site internet yi di def ay émissions yu baax. Yéen ñuy kontaan ci yéen bu baax a baax seen émission bi, dalal bi ngeen ñu dalal, muy premier numéro, muy ñun ak yéen. Waaw, yaakaar naa émission bi rek wane na boppam, ndax ci biir commencement bi rek gis nga ni Baba mi ngi tàng à côté, sama sista Ami Niang tamit mu ngi koy répondre. Mais Baba tamit damay wax ci comme tey damay wax ci jeunesse laay wax quoi, parce que comme jeune la am naa droit wax ci. Mais Covid bi ça existe quoi, mais niñ maanaam communication bi niñ ko génnee ak ni mu lay dalee moo xaw a faussé man ci man quoi, parce que première bi ñu ko njëkkee génnee, am na ni ñu ci waroon a waxee, sensibiliser nit ñi, ñi comprendre. Mais dañoo gouvernement bi dañoo xawoon échoué ci première kii mu tudd di premier, non, premier message bi ñu génnoon, dañ ciy xawoon a juum. Mais bi ñu demee ba ci biir par la suite, ñun def nañ ay gëstu, nañ dugg nañ Google, seetaan nañ télé yi, xam nañ carrément que ni Covid bi nan lay duggee nit. Ba pare Afrique ñun dañu am benn climat boo xam ne yaakaar naa ak ñun suñu peau ni muy.
Ni muy doxee, yaakaar naa Covid mënuñu sonal quoi. Parce que bu fekkee geste Covid yi ñuy wax yëpp ne sa biir day metti wala sa bopp day metti, yaakaar naa ñun biñ juddoo ba léegi loolu mi ngi ñuy dal.
Dëgg la.
Kon ça montre que ni ñun yaakaar naa ne ñi mën nañ dund ak vivre mu on peut vivre avec la virus. Mooy comme li président wax, on peut vivre avec la virus, mais problème bi mooy dafa am loo xam ni dafa xaw a am importance, il faut nit ñi bàyyi ko xel. Tey supposons si kër mi nga fa am mag te Covid nee nañ baaxul ci mag. Tey mu am na ñoo xam tey comme ñi am diabète, ay hypertension, yaakaar naa ñun ñëpp tam nee nañ Covid bi tamit bu leen laalee baaxul. Kon problème bi mooy kon mesure barrière yi il faut ñu koy jël. Bu ñu génnee, mooy li Baba wax, nee na day takk masque pour bañ police jàpp ko. Man du ma ne damay takk masque pour police jàpp, mais damay naan que ni man responsable la, bàyyi naa sama kër mag at xale. Kon yaakaar naa bu may génn war naa mën a takk masque man. Man law en personne laa wax, mais waxuma pour turu Baba, parce que Baba moom opinion am la, am na ci plein droit que ni wax ni moom gëmu ko.
Gëmu ko.
Am na ci plein droit, kenn du ko ci mere. Mais problème bi mooy que ni il faut ñu respecter mesures barrières yi. Bu ñu génnee, bu ñuy duggaat suñu kër, ñu raxasu. Parce que tamit bu ñëwee dañ fa nekk xale, fe xale yi dañ fa fekk mag. Loolu tamit il faut ni ci bàyyi xel bu baax a baax, di sensibiliser waat nit ñi tamit, di leen wax que ni nañ jàpp rek, incha Allah dina jeex. Comme Yàlla moo ko fi wàccee, yaakaar naa dina ko fi jëlewaat incha Allah. Léegi ci li nga wax léegi muy décembre bi, waaw, décembre bi nag dina métti at Covid bi. Waaw, parce que yaakaar naa ñun biñ juddoo ba léegi ñi ngi doog a dund décembre boo xam ni que ni dañuy naan da ngeen di toog seen kër. Waaw, décembre bu ñuy toogloo suñu kër dina métti trop trop trop. Ah man, est-ce que mën dinaa ko mën? Est-ce que keneen dina ko mën? Man tam su ma ko mënee, est-ce que keneen dina ko mën? Il faut loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Li Ami ñam wax léegi muy artistes yi, dëgg la, artistes yi dañ ciy sant seen bopp bu baax a baax a baax na dafa metti, parce que biñ démarré ba quelques moments dafa naa kaay dafa wàññeeku woon. Après ñu tijjiwaat boîte yi, yaakaar naa nit ñi ñoo xaw a baissé. Parce que bu fekkoon que dans les normes comme niñ commencé woon di def li ñu wax, ministre de la santé génn na def leen lii ak lii, yaakaar naa bi ñu ko toppee cas yi wàññeeku woon na. Mais yaakaar naa bi ñu bàyyee suñu loxo ci la affaire yi yëngatuwaat. Moo tax kon ren décembre bi dina métti.
Dina métti.
Non, dina métti trop, ça va chauffer. Ah man noonu laa ko gisee, xaw ma nag.
Mais law, pourquoi pas ñu réveillon comme niñ daan def?
Waaw, mais waaw, ma xool def, waaw, réveillon mën na nekk. Mën na nekk parce que yaakaar naa am na kër yoo xam ba léegi dañuy def réveillon. Mais problème bi mooy xam nga le monde tourne en l'envers. Autant amoon na réveillon, dañ daa toog en famille les décembre, ñu toog, papa toog, yaay, doom, nijaay, ñu dajaloo ci kër gi def benn petite fête boo xam da nga daa toog sax di xaar di yàqamte décembre ñëw. Xamul da nga koy yàqamte parce que tey sa nijaay wala sa yaay wala sa papa si nga daa gis mu jóg fecc, nga gis ko mu nekk affaire boo xam da nga koy savourer. Mu nekk quoi. Mais yaakaar naa que ni ren war na mën a nekkaat comme tëj nañ boîte yi, tëj nañ yenn restaurant yi mag yi, kon nee nañ comme génn du am, kon nañ toog suñu kër yi. Waaw, def ko en famille. Après bu ñu toogee suñu kër tamit, il faut ñu respecter tamit mesures barrières yi. Wax na ñu toog suñu kër tamit que ne bëgg a bàyyeeku bàyyi suñuy loxo. Waaw, mooy li Baba wax rek, moom nee na gëmu ko, mais man gëm naa ko. Ah xaw ma na Baba lu mu ci yokk moom.
Man kay genre Baba yi laa yërëm, ndax yéen décembre dund seen premier décembre boo xamante ne amul génn, amul fenn, loolu dina metti de, Baba.
Non, loolu du ma def dara. Man j'ai pas l'habitude sax, aw ma sax comme boog damay génn, man damay baale, damay génn. Su ma bëggee baale damay génn, waaye nekkul dama war a génn rek par force dama war a génn, déedéet. Man ma décembre ma baale ñàkk baale laa yemale. Waaw, lépp moom gars yi comme que dañoo nee ñu toog, nañ toog, nañ toogandoo ñun ñëpp. Waaye man daal li ma gëm-gëm, sama gëm-gëm, ah man daal li ma jàpp ak li ma gëm, nit du ma ko dindiloo daal. Bu nekkee masque dinaa ko takk, bu nekkee raxas sa loxo dinaa ko def, parce que sama santé bopp la. Waaye man gëmuma corona bi. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom, loolu moom sama gëm-gëm la, nit du ko dindi. Par rapport ak décembre bi moom.
Boo déggee Baba waxam bi, maanaam masque bi lu tax mu fonk ko, police yi moo tax mu fonk masque bi.
Wax naa ko léegi ci biir wax. Baba li mu wax moom nee naa la opinion am la, am na ci plein droit.
Nañuy respecté mesures barrières yi. Man sama gis-gis loolu la. Nañuy takk masque, mais mënoon nañu bàyyi tam artistes yi waay, artistes yi ubbi liggéey, mais ñu respecté mesures barrières yi, parce que tamit day métti si ñoom. Bu ñu toogee seen kër defuñu dara, day metti. Bëkki dem def nañ conférence de presse, ñun demoon nañu, bëggoon nañu marche itam, après ñu tere leen ko ba jàppaat nañ seen marche mercredi, mais ba tey dañ leen ko tere. Xam nga day metti, ku si nekk da nga koy xool sa bopp. Boo toogee ay fan, ay weer liggéeyoo, ñu ubbi boîte yi quelques mois après ñu tëjaat leen. Man côté boobu laay waxee, mënoon nañu waxtaan suñu seen biir, xam nga, te du tee dinañ takk masque yi, mais ñu respecté mesures barrières, mais ñu liggéey. Man côté boobu laay waxee.
Waaye yow yéen ma yéen Ama Ñang, yéen Covid bi daal si boîte yi daal rek ngeen ko wékk instant yi nii. Tijji leen boîte, dafa lang, tijji leen boîte yi, tijji leen kii. Pourquoi pas doo leen wax si jàkk yi ñuy tëj?
Pour ñu tijji jàkk yi.
Mais yan jàkka lañ tëj?
Bëri na.
Jàkka bi su
Jàkk cëriñ dañ ko tëj. Waaw, teye leen rek. Jàkk cëriñ dañ ko tëj.
Ubbi nañ ko de, baaba.
Jàkk cëriñ dañ ko tëj. Grande mosquée dañ ko tëj. Santhiaba bi, jàkk bi dañ ko tëj. Léegi la moo leen tere léegi ngeen toog tey micro bi? Pourquoi pas waxoo leen nañ tëji jàkka yi? Pourquoi?
Mais mais baaba.
tëji leen Waaw, defal naa.
Mais baaba.
Defal naa.
Mais baaba, jàkka yi, sa jàkka koñ ngi nodd 27 bi.
Ban?
Jàkka man xaw ma woon jàkka dañ ko tëj parce que jàkka 27 bi moo ngi nodd.
Waaw, parce que léegi yow Léegi defal naa ma xool benn affaire.
Jàkka yi ñoo ngi noddu. Instant yi, xam nga lu tax ma waxee foofu? Parce que ñëpp la ñu jox autorisation sauf artistes yi.
Lan, ñëpp lañ jox?
Ñëpp ñoo ngi génn, bus yi moo ngi fees dell.
Waaw, yow léegi pourquoi pas léegi lu tax ñu Ñanga bis yi.
Bus yi ngi fees dell. Ah, neen waxante dëgg.
Kaa ma xamal benn affaire.
Ah, mais artistes rek lañu téye. Man si domaine boobu laay liggéeyee. Moo tax Àndal.
Jàkk yi ñoo ngi dañ ko tëj te waxoo leen si. Parce que si artistes yi ngay liggéey. Waaw, ñun tamit.
Mais man gisuma benn jàkka ñu tëj. Man sama jàkka koñ de moo ngi nodd.
Grande mosquée dañ ko tëj. Nel benn.
Ah, mais man sama jàkka koñ moo ngi noddu.
Cëriñ dañ ko tëj.
Jàkka 27 bi moo ngi noddu.
Waaw, defal nànk, cëriñ dañ ko tëj. Santhiaba dañ ko tëj. Ah, am na yeneen jàkk yoo xam dañ leen tëj. Pourquoi pas lu tax waxoo leen ci ñu tëji jàkk yooyu noonu? Léegi ngeen ñëw jël seen actualité lan décembre. Luy décembre? Décembre c'est pas obligé, du loo xam ne fête boo xam ne c'est forcé. Ñun ñoo ko bëgg a jël ko forcé ko nii rek. C'est normal sax parce que bañ juddoo ba léegi ñoo ngi fekk décembre di ko feetandoo.
Bu dul décembre sax dañuy génn di liggéey.
Waaw, loolu.
Mais ñun côté bi may waxee mooy ñi nga xamante ne ku su nekk sa domaine foofu ngay gisee sa bopp. Dañ leen nar a toog, ñu toog bañ a def dara, day metti te ay père de famille lañu ak mère de famille.
Ay ñanga.
Man côté boobu laay waxee, mais man Jàkka yi xaw ma sax dafa tëj parce que suñu jàkka koñ moo ngi noddu.
Waaw, déglu ma man. Ñun musiciens yi, Ñun musiciens yi ñoo ñuy bégal.
Waaw.
Déggoo ma la, ñoom ñooy téye seen micro way suñu xol sedda. Ñun ñooy dagg suñu xaalis dem. Comme que loolu noonu buñ arrêté soirée day metti. Dëgg la, nit ku nekk nit nga, waaye dañu waxante dëgg.
En tout cas dañu war a trouver terrain d'entente.
Waaw kay, nañ trouver terrain d'entente.
Waxtaan, ñu bàyyi leen ñu liggéey.
Nañ ko tuddee si
côté boobu laay waxee. Tu vois, mais man suñu jàkk koñ moo ngi noddu, bu ma jaxasee internet yi ñuy seetaan.
Mais sista Amina, Baba moom du ma ko faral, mais li mu wax tamit am na. Parce que man jàkka sanca balaa dëkk, imaam yi mënuñoo bañ a noddu, dinañ Dinañ noddu, imaam yi moom mënuñoo bañ a Dinañ noddu, mais comme ay wala dara.
Kon dafa am jàkka yu ñu ubbi ak yu ñu tëj. noddu. waa dellu ma man 27 laay xaar mu noddu pour ma julli.
Waaw.
Avant ma ñëw toog fii léegi suñu jàkka dafa noddu laa xam na li may wax.
Jàkka yëpp ay noddu.
ba ma ko wooyee léegi téléphone dafa ma ne damay julli.
Jàkka yëpp mooy noddu, mais bu la waxee cadre boobu noonu, bu la waxee cadre boobu pour nga xamante ne ay takk, xam nga ne tey kuñ doon takk, comme tey exemple ñu may takk, jàkka ja duñ ma nangu ko parce que noddu rek lañ fa autorisé pour ñu def fa noddu. Mais comme ay takk yi ni mu waroon am du am, duñ ko fa def.
Man nag dama gis ni dañu bàyyi ñëpp ba mu def artistes yi. Ñoom ñoo fiy def fan yi, ñoo fi def, ñoo fi kaas, ñoo fi def conférence de presse. Ñoom ñoo ñaxtu ba ñëpp dégg leen.
Mais Ami,
ñoom dañu war a déglu ma, bus yi tamit dañ leen war a wax bu ñu fees de, day surchargé.
Mais dëgg la.
Ah, nañ wax dëgg.
Mais attends Ami.
Waa kay.
Man démb, supposons démb bi ma génnee ci Blaise Diagne di doxantu ay vers 16 heures yooyu, gis naa benn auto police bu intercepté benn car, wàcc ñi ci nekkoon. Yaa dégg naa ñi ñu jàpp ñëpp ñaari car lañ taxawal fii ci Blaise Diagne bi. Ñi ñu jàpp ñëpp dañuy fay 9000. Léegi nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Xam nga mooy li ma wax léegi-léegi ne dafa am message yoo xam ne bu ñu ko war a véhiculer dafa war a leer. Xam nga leer ci nit ñi mooy moom comme tey mooy li Baba wax tey, damay ànd ak moom ci li mu wax noonu. Parce que du ma la blâmer nag quoi. Parce que ñun ci showbiz bi lañ nekk.
Waaw.
Ok, yow yaa ngi def people, man je fais de la lutte. Man sport laay def.
Non, Baba dafa
lamb ji non, attends, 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 non si da ngeen may ami may ma tuddi. Problème bi mooy li ma wax léegi-léegi. Xam nga Sénégal bu ñu génnee benn décret, nit ñi dañ koy mal interpréter. Ba pare nit ñi d'habitude dégguñu tubaab. Il faut nit ñi xam loolu. Mu commencé man muy keneen ak keneen. Da ngay gis journaliste boo xam ne tey bu toogee ci télé bu waxee rek nga bëgg a rey sa bopp. Parce que tey mooy li ñuy wax naan am na lépp loo gis dañ ko war a def le linge sale
se lave en famille.
Se lave en famille. Comme ni ñu ko waxee. Kon supposons tey bu ñu ko waxee ci tubaab war nañ mën a wax tey comme benn Alaaji Mansour Mbaye tey muy suñu maam, ñu koy ñaanal au passage tamit, yàlla na ko yàlla taxaw bu baax a baax. Dégg naa temps yaram dafa xawoon suute, mais yàlla na ko yàlla yëkkati ak jàmm. Ñooñu dafa baax tey ñu indi leen ci télé yi wala ci biir site internet yi, ñu jàllale ay message xamal que ni nit ñi lii la ñuy tere ak lii ak lii. Mais problème bi mooy xam nga tey boo nee Covid bi rek automatiquement sa xel day dem ci artistes yi. Xamul tax? Parce que ñoo ci gën a fës. Parce que tey ñoom benn sax tijji leen ñu laal, mais mbër yi tey am ñang tey damay wax tey ci volet sport laay wax. Ñun xam nga Sénégal benn sport la ñu am, muy làmb. Benn sport bu ñu jël rek dañ ko jéegaani. Làmb la ñu am. Te tey ñun monde monde Waaw, non, c'est que je parle, xam nga problème bi mooy ku wàcc jëm sa kanam yaakaar naa du dëll.
Kon instant yi sa domaine ngay laal.
Léegi damay wax ci sport.
Instant yi sa domaine bi nga
Non, damay wax ci sport tey. Comme tey supposons tey métti na Sénégal, toog nañ presque maanaam 10 mois ou presque 9 Non, waaw, benn stade ubbiwul.
Benn stade ubbiwul.
Comme ça benn discipline de sport defuñu ko. Même les salles de sport sax tëjaat nañ ko. Comprendre kon ça montre que ne affaire bi métti na. Kon yaakaar naa ni loolu baaba war na mën a tax ñu gëm ni que ça existe. Parce que tey lamb facteur de développement la. Tey supposons tey bu tey benn Balla Gaye doon bëre wala benn Modou Lo, ñaata nit ñoo ci jëriñu?
Tey am na ay jaaykat yoo xam ne si la ñuy jëriñu. Am na boo yoo xam ne tey su may moroom lañ, tey ci marchand ambulant la ñuy def. Tey bu Balla Gaye doon bëre wala benn Gris Bordeaux wala benn Siteu bu doon bëre, tey dañ ciy defar ay t-shirt di wër ci mbedd yi di si jaay. Te loolu ñu ci am noonu, revenu boobu ñu ci am, ci la ñuy dem jox seen papa, seen yaay.
Kon yéen ñaar ñi da ngeen di Seen kii bi.
Non, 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 demeewul noonu. Non, non, Siteu, demeewul noonu.
Waaye fi ngeen may fekk
C'est que mooy man ni maanaam mooy li ko rek ku raaj jëm si kanam la day dëll. Du artistes yi kese la métti, métti na ci volet sport bi. Man tey xam lu ñuy def ami, li ñuy def mooy lenn. Man yaakaar naa état bu xasee wax jeex na quoi. Bu fekkee que ni yow tu es un homme de droit, man je suis un homme de droit, man ku ma xam ci loolu nga may xam.
Mais law mënoon nañ leen bàyyi ñu wax leen.
D'accord.
Non, attends.
Non, d'accord na Ami Niang.
Mënoon nañ leen wax takk leen seen masque.
Waaw.
Jël leen ngay fay mu ne 200 000. Imagine toi yow nga toog liggéeyoo, nga yor sa famille. Bëgg yoo day metti.
Ñanga.
Day metti. Dañ leen bàyyi ñu liggéey.
Ñanga, li nga wax Waaw, dëgg la.
Te ñu jël mesure de barrière yi.
Waaw, dëgg la, nañ lañ bàyyi ñu liggéey, loolu kenn weddi ko, parce que nit ku nekk si li ngay liggéey si nga mun suturoo, si nga mun sagal sa bopp, sagal si say waajur, sagal si sa doom, sagal si ak koo mun koo si mun jàppale daal nga mun si jàppale.
Dëgg la, dëgg la.
Li nga wax tamit dëgg la. Man nekkul damay nangu luy bañ ji, déedéet. Man su ma gisee dëgg dama siy wax carrément.
Décembre du dara.
Est-ce que yaa ngi dégg? Musiciens yi, waa, tu es parfaitement raison. Nan lañ bàyyi? Waa, déglu ma.
Affaire bi du décembre du dara, parce que ñun chaque jour ñun ci salle yi.
Waaw, nan lañ bàyyi ñu tëgg? Est-ce que yaa ngi dégg? Nan lañ bàyyi ñu tëgg ñun
suñu. Mais dañ leen war a bàyyi ñu liggéey. C'est pas à cause de décembre moo tax man may casser foofu. Grand Théâtre yi kenn la tëj depuis mois de mars. Comprendre nga? Mais ubbi woon nañu temps yi boîte yi, ñu dem tuuti def ay ITV, dugg si boîte, tëjaat nañ ko. Ñun ak ñoom ñooy nekk, ñooy dund. Ñun du décembre dañuy génn, ñun chaque jour dañuy génn.
Ami, Ami, on dirait que yow doo suivre actualité.
Comprendre nga?
Del déglu journal, ami. Dama bëgg loolu. Man dama bëgg nit koo xam ne bu xëyee le matin, bu mënul lire, bu mënul lire.
Non, damay déglu juge, non, damay déglu journal, parce que yow si internet nga nekk tout le temps, tu es renseigné tout le temps, tu es connecté.
Aujourd'hui, tey, pour te dire, tey bi ma yeewoo le matin, dama xool sama portable, xool sama statut, ma gis que on a aujourd'hui neuf, ma xool 109 cas.
Mais loolu xam nga côté bi may waxee lan la?
Non, problème.
Parce que moom dafa ne décembre rek.
Waaw.
Bu décembre bi moo tax ma ne ko non.
Waaw, dëgg la.
Du décembre moo tax.
Waaw, d'accord naa.
Comprendre nga?
C'est que problème bi mooy, waaw, mesure barrière, d'accord naa, mais xam nga
Parce que ñun ak ñoom ñooy nekk di liggéey tout le temps.
Mama, xamul tax tey bu fekkoon que ni cas yi tey bu ñu xëyee am 10 cas wala 12 cas wala 3 cas, kooku mën nañ comprendre. Mais tey bu ñu xëyee cas yi di yokku, nañu waxtaan quoi, parlons sérieux quoi, nañu waxtaan tamit te Yàlla tax quoi.
Samina.
Waaw.
Kontaan nañ, leeroon nañ ci affaire, parce que dañuy bañ temps bi koj ñu. Léegi sama beneen question mooy instant bii nii dañu nekk nañ du 8 mois durant boo xamante ne mbëkk mi tam dañ ci war a wax, xale yiy jël gaal yi di dem. Te seetlu naa dañ leen gis nañ ne affaire bi ñu ci bëri bu ñu demee seen bakken dina des fi ndox bi. Mais xale yi dañuy bañ, dañuy gën a dem. Loolu lan lañ ci kii daal, luñ si jublu?
Man non, dama ciy sawar sax, loolu dama ciy wax sax balaa sista Ami di ci wax. Tey yaakaar naa bu ñu ñëwee ànd ak suñu xale yi ñu def émission ñun ak yéen, ñu daje ci maag yow, damay kontaan. Parce que lii dafa nekkoon loo xam ni dama ko sawaroon, dëgg ma, man dama sawaroon, dama sawar jàkkaarloo ak yow.
Man Law foofu dama la fay dog.
Waaw, mooy.
Man Medina laa juddoo.
Waaw.
Fii laa yoroo, fii laa màggee.
Dëgg la.
Man lépp lu ma mel Medina la.
Dëgg la.
Kon man bu ma toogee rek ngeen jox ma micro, invité ma plateau, loolu sama fierté la.
Dëgg la.
Man fii laay tiitaroo.
Dëgg la.
Man damay taxaw naan Medina, def nii sama loxo.
Dëgg la.
Parce que yeneen bi.
Incha Allah.
Parce que man fii laa am sama fief la.
C'est que dama sawaroon jàkkaarloo ak yow def yow émission.
kay, man aw ma fenn fu dul
Xam nga wax naa la ko, nee naa la man damay sawar jàkkaarloo dafa yow émission. Mais tey émission bi animé wu ma ko, dañ ma invité. Ñun ñaar animé wuñ ko, mais buñ foqalee ba xam ñun dañoo tàmm micro ba nga xam ni buñ téye micro dañuy yaakaar ñëw moom émission bi, fekk moomuñu ko. Ci li nga wax noonu, mbëkk bi dama ciy sawar. Xam nga dama ciy sawar. Tey durant 9 mois yi ñu toog tey, yaakaar naa mbëkk bi du benn yoon, du ñaari yoon mu am ci. Mais ñi mujjee judd, yaakaar naa ñu ngi ciy doog a jot. Tey bu ñu rappelé arrière ci ginnaaw, en 2004 2005, mbëkk mi amoon na, mooy jamonoy président Ablaye Wade. Amoon na tamit moom it ñu koy nuyu au passage, muy suñu maam. Di ko ñaanal moom it, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci ba mu wér quoi. Parce que liggéey ni ci Sénégal loo xam ne yaakaar naa nit ñi ñu ngi cey bàyyi xel, parce que moo doon wax naan toujours travail, encore travail. Ok, te yaakaar naa ci loolu et beaucoup travail. Yaakaar naa léegi ba loolu nekk na slogan boo xam ne yaakaar naa Sénégal yëpp ñu ngi ciy wax. Dama ciy sawar parce que mbëkk mi tey yaakaar naa mun naa ne tey bu fekkee 80 % yi, dama naan yéen jigéen ñi yéen a ko yóbbee booy yi. Parce que tey si non, da ngeen may déglu. Non, attends, non, nañ déggante, nañ déglu. Non, da ngeen may déglu. Xamul tax? Parce que tey suba son benn baaba mi ngi ni toog. Tey baaba, man ak baaba ñooyam. Ñun bu ñu xëyee am 1000 francs, balaa ñu am 1000 francs day métti. Tey su ma amee benn gel tey suba son mu ñëw di ma laaj iPhone 6 wala mu may laaj iPhone 7, bëgg ma laaj yenn yi te mënu ma ko, nañ waxtaan logique, parlons sérieux. Ma toog sama benn copain, benn Lamine Ndiaye bu nekk France di snap, di ma yónnee ay photo Paris. Ma gis que ni mbëkk mi am na, gis naa sama benn copain ma woo bu dëkk tey ci biir fii nii rek ci suuf fi gaal di départ, du ma wax tur yi quoi. Waaw, mu woo ma na ma que ni am na gaal buy départ, dama ciy bëgg a dugg dem. Xam nga tax? Pour bu ma demee, su ma amee mën a teral sama yaay, su ma ñëwee mën a jënd iPhone bu baax yónnee ko sama gel bi. Xam nga tax? Parce que damay bañ ko ma yeb. Te xam nga nit des fois nit xam nga dañuy nekk nit ñi.
Te am na xale góor yoo xam ni suma copain yoo xam ne ak sumay boy yoo xam ne que ñoom dañoo bëgguñu ko leen rusoo. Te bëgguñu tey, xam nga yéen jigéen ñi, yéen benn instant lu ñu dugg yéen ñu ci dugal. Nañ waxtaan quoi. Problème mu mbëkk bi yëpp yéen la. Jëm leen xool, non attends, da bëgg ngeen lancer message, ngeen dimbali ñu, bàyyi li ngeen ñuy laaj cheveux naturel léegi mooy, mais loolu la ñu sonal. Loolu kese la.
Mais Yàlla Yàlla bay sa tool. Ndax law tey doo baaba mi tey jigéen du ko teg loo xam ne moom munu ko.
Ah, laajoo ko ko, da nga ko koy laaj.
Baaba, yow tey jigéen du la teg loo xam ne mënuloo ko. Da tey li ñuy dem di wuti ji fii ci réew mi.
Mama mama ñun daal Lii ñun ñëpp bokk nañ ci, ñu ngi mel ni ñun ñëpp invité nañ, waaye kii li law li mu wax ci jigéen ñi, loolu duma ko nangu, parce que jigéen lu mu dugg rek góor ñee ko ci dugal. Nit ki booy ànd ak moom te Yàlla tax bëgg ko, lu mu la laaj boo ko amee, mais naturel nga ne ko am naa, boo amul nga ne déedéet. Mais pourquoi yéen ngeen di xaar ñu di wan ne jigéen man yor naa lii te yoroo leen tus? Loolu tam duñ ci wax.
Waaw, yow nag tey nag xaama tontu la. Yow gis nga ñàkk xam lu mu waral dafa bëri. Ñàkk xam lu mu waral dafa bëri. Man moom wax dëgg fa Yàlla, man jigéen du ma teg lu ma mënul. Jigéen du ma teg lu ma mënul. Kaa ma xamal benn affaire: jigéen mooy def loolu góor lu mu bëggul di def. Ma wax la ko tey. Te yéen da ngeen rëy bët, da ngeen rëy bët. Rëy bët weesuwul ma lay jox chaque jour dërëm, nga ne dërëm boobu doyul de, ngay dem di uti juróom. Loolu la moo gën a bon.
Duñ ko doyloo.
Lu tax doo leen ko doyloo? Moo tax nit da nga war a doylu. Jigéen da ngay doylu, nga xam sa bopp, am sa dignité. Ñun góor lu ñu am mun nañ ko bokk ak yéen, waaye parce que naa la xamal tey, góor bu demee ba di def na ko sudul noonu rek, jigéen am na si part de responsabilité. Ma wax la ko tey nga dégg ko. Gis nga jigéen, am na ñoo xam ne góor yoo xam ne dañuy teral jigéen, dañuy suturaal jigéen, waaye am na jigéen yoo xam ne, maa ngi jégalu nag, mérito wuñu suturaal. Da nga la ñuy jéem a suturaal sax, jéem a leen defar sax, du ñu gis li nga ñuy defaral. Buñ la waree Yàlla ñu la dem lay jëlal ush sànni la fële, te loolu du yoon. Fii ñun dañoo war a jàppalante, dimbalante, góor ak jigéen yëpp benn la. Nu ko law di waxee dëgg la. Man moom mbëkk bi moom du ma jël sama xaalis maa ngi siy dem, digalu ma ko kenn mu dem si, waaye gars yi itam dañ see war a yeewu. Jigéen ñi buñ topp seen bëgg-bëgg, jigéen boo toppee bëgg-bëggam di nga dugg si loo xam ne doo xam foo koy waxi jee, di nga wét jël sa loxo di ko dóor si miir bi. Barki Seydina ma, man jigéen du ma teg lu ma mun. Lu ma mun damay nekk ak yow te Yàlla tax, ma def te Yàlla tax. Lu ma mun, su ma amee juróom bokk ko yow, 200 bokk ko yow.
Mais Baba, mais foofu dama lay jox, mais Baba, tey supposons tey nga nekk jeune.
Waaw.
Mu metti trop ci yow.
Waaw.
Xam nga tey moment Covid bi dëkk bi dafa metti woon.
Dëgg la.
Baba, lépp a taxaw.
Waaw.
Te xam nga taxaw bi du Sénégal. C'est international.
Waaye fépp la. Waaw.
Comprends nga, tey mooy dafa metti. Tey da ngay gis koo xam ne mi ngi nekk à l'extérieur.
Waaw.
Tey da ngay toog di waxtaan ak moom sax, tey da nga am sa benn grand frère boo xam ne da la doon yónnee moonin.
Waaw.
Mu ne ma benn moment yónneetu la. Tey nga am sa benn sister wala sa benn boo xam ne mu daa def tey ci gàlle bi, tey mënatul def ci gàlle bi. Yow nga nekk jeune.
Waaw.
Tey da ngay jéem a rayante pour na xaama daw dugg fi pour liggéey jàppale samay waajur.
Pourquoi pas? Damay lijjanti, damay, waaw, damay jaayante.
Mais est-ce que Est-ce que xam nga tey man supposons man tey du ma toog di ne jeunes yi tey dem lañ ngeen jëli mbëkk bi.
sama tànk tuwee.
Man tey li ma naan li dagale dem ci mbëkk bi, boo ko dajalee def ko fii, boo ci liggéey da nga ciy génn. Mais problème mooy part de responsabilité bi ci jigéen ñi am.
Am nañ ci part Parce que parce que
mais ñii la. ñi ngay toogal, da ngay toogal sa copine wala kenn nga wax ak moom, mu ne la demal nga jël ko, da nga ciy génn.
Parce que xamul tax da ngeen ñu naxee. Barki Alxuraan da ngeen ñu naxee.
Waa dellu ma law.
Ay naxkat
foofu laay waxee. Yow pourquoi nga jël jigéen ñi ne ñoom ñoo tax xale góor di dem si bat gaal gi?
Non, c'est que mu ami, xam nga bopp bët yenuwul, mais xam na lu bopp attan. Wax ji dafa laaj dégg-dégg. Nee naa la ci biir wax sànq ba léegi maa la ko nee naa la waxuma pour offenser nit, mais je parle que damay wax rek pour l'actualité, parce que dañ ne ñun ak yéen, xam nga ñun ak yéen rek jeexal na wax. Mooy problème mooy actualité laay waxtaanee, mooy mbëkk mi. Mbëkk mi ñu ne lu ko waral, ndox naa ñaar, souligné naa ñaari affaire. Nee naa toog nañu durant 8 mois yoo xam ne yaakaar naa crise mondiale dafa am, crise économique am, loolu ñëpp xam nañ ko. Te tey yaakaar naa lii bu dañul dañuy demaat ci, mën nañ demaat ba ci les années 90, dévaluation ni mu amee woon. Te loolu ñu ngi koy daw te bëgguñu am nel benn kaleel boobu. Ñaareel bi mooy dëkk bi métti na métti goo xam ne yéen tey da ngeen, mais attends, tey da ngeen am sa benn copine bu mool, tey am benn waay boo xam ne tey mi ngi ci coin bi yor moo ninam nañ waxtaan, bëgg a jaar ci suuf di ko bëgg a jël xale bi. Après xam nga lan lay imposé? Non, du la dàq de, parce que danaan amour xam na fi bëgg naa la. Xam nga lu muy def? Laaj ma la leen ami, day ñëw na la dama bëgg nga jëndal ma cheveux naturel, nga wax ko ñaata, mu ne la 42. Mais man tey ma woon laaj 42, ma baaba rek ñuy gaañ.
Danga may rey man.
Man la law.
Mais tamit.
Law, waa dellu ma. Xola, dellu ma law, gis nga côté boobu laay waxee. Man si yéen ñëpp sama ay frère ngeen. Man du ma wax kenn dama jël gaal gi. Parce que man gis naa ñu mu rey ñoo xamante ne xam naa leen. Tu vois, mais comme ni nga ni jigéen ñi, jigéen man benn côté ñoom laay waxal. Man nag Ami Ñang ñaanu man kenn iPhone, ñaanu ma kenn cheveux. Man lépp lu ma am, ah, liggéey moo ma ko may. Da ngay takk sa ndig nga liggéey, jënd sa bopp cheveux naturel, jënd sa bopp iPhone.
Wala def loo mun, wax loo mun, soo tëddee nelaw. Boo amee li nga am, nga xam ne li nga am, boo tëddee di nelaw. Boo amul, nga xam ne amoo. Bés boo amee, nga xam ne lii nga am. Man de ñang Demba Alassane, man mii teguma benn góor lu ma mënul.
Teg ci aussi nga
Man maa ngi si rek di def yeewu 6 heures du matin, guddee wàcc. Teguma benn xale bu góor lenn. Man doom lu ma am maa xamal sama bopp. Te jamono toll nii, barke Serigne Touba, ku liggéeyul xam.
Billaay.
Côté bu nekk na boo mënee góorgóorlu la góorgóorlu. Mais man conseil wu ma muy jigéen ak góor, parce que am nañu ay jigéen yi dem si gaal gi. Man gis naa ko jigéen ku dem si gaal gi ba rëcc na moom. Du góor kese mooy dem. Dama leen di wax rek, bu kenn dem si gaal gi, ku si nekk rek noo amee sa moyen pour liggéey rek, pour góorgóorlu def ko. Mais man Amy Niang, man conseil wu ma benn góor jigéen nga jël lépp teg ko si góor. Jigéen dafa war a gëm boppam, liggéey, defal sa bopp. Voilà. Ah, man nam noonu laa ko gisee, ndax man ñang noonu laa xam. Waaw, man Amy Niang noonu sama baat si kaw, sama loxo ci kaw, man noonu laa xam.
Wax bi am na solo yaax baaba, mais lépp loo gis rek noonu la. Gi nga naturel, luñ la ko jaayee rek, lu mu cher cher cher, jënd ko.
Dëgg la.
Mais ñoom dañuy ñëw di la imposer loo xamante ne mooy loolu. Mais naturel moom, lu mu la jaay rek. Merci.
Ndoye, doguma la sax, góor ñi gis nga dafa am ñoo xam ne ci góor ñi la ak ci jigéen ñi, du jigéen ñi kese, du góor ñi, ñëpp la, ñëpp la, ci jigéen ñi ak góor ñi.
Comme nan?
Mama, mama, ñun ay góor lañ. Barki Seydina moo xam ne laa la waatal. Góor dégul baax na, man dafa Yàlla sax dafa def benn affaire, benn gel laa am, awma ñaari gel. Wóor na Seydina moo xam ne benn gel laa am, def nañ 4 ans. Man dugguma sax si loo xam ne affaire doxaan, waaye ñun góor ñi déggoo ma de. Góor jigéen moo koy war, jigéen mooy def loo góor na ko sudul noonu. Ndax lan bëgg yéen léegi ku leen bëgg sax ngeen jël xolam teg ko si rue 22 bi 121 bi jaar, looloo gën a bon. Yéen bëgg leen sax erreur la, parce que da ngeen jël xolu góor yi di ko.
Mais Amy Niang, dañ daan wax naan xale jigéen ñi kor xolu car rapide lañ yor, waaye léegi dafa mel ni góor ñee ko yor.
Góor ñi ñoo yor xol car rapide de, bëgguñu kenn, ñoom ñooy mbaraankat yi léegi.
Ami, damay bañ loolu de, xamul damay bañ loolu. Non, attends, damay bañ loolu.
Yéen léegi soo leen doo leen doxaa gel bu liggéeyul.
Non, attends, attends, dafa lànk, dafa lànk. Non, déglu ma, déglu ma.
Wala sooy liggéey dañuy ànd ak yow, soo liggéeyul duñu ànd ak yow.
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, attends, foofu damay bañ. Xoolal, non, foofu damay bañ. C'est non, déglu, déglu maman. Non, maman, dégg la na doon ñu invité ba pare nag bëgg a jël émission bi téye ko nag pour yéen. Non, da ngeen ma Amy Niang, loolu nga wax dama koy bañ. Xam nga tax ma koy bañ? Tey ñun tey supposons ñun ñoo leen di takk, yéen doo leen ñu takk, te ñun ay jullit lañ, am nañ droit am ñeent. Am na wala non, attends.
Am na ay jigéen ñu joxe topp leen.
Waa, attends, waa, dafa nag Waa, dëgg la, waa, damay déglu.
Bëggeel topp leen, ñu jël wargat bi jox la na la jox ma ko.
Waa, dëgg la, non, attends, dafa
Nga jox ko ko mu ñu ut appartement di ko fay. Yu am na góor yoo xamante ne ñoom tëdd ak jóg la ñu nekkee.
Waa, dëgg la.
Yow law li ma lay wax xam nga ko.
Non, xam naa, xam nga yow tey supposons loolu ba ma ko waxee mën naa ko gëm, dëgg la.
Am na ñoo xam ne
Xam nga tax, xam nga tey boo côté.
Eh, kaa ma wax la fii nag léegi jigéen ñi ñoo yor kër yi de. Fii léegi jigéen ñi ñoo yor kër yi di liggéey di def seen kër.
Ami, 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 ak i kër. Taw, déglu ma, ak i kër. Tey déglu ma, xam nga tax, mais attends, jigéen ñi dañ yor kër yi. Laaj mu tax ngeen yor kër gi, xam nga tax ngeen yor kër gi, mais lu ñu yor bu ñëwee jox leen ko kay, ngeen war a mën a yor kër yi. Ñun dañuy xëy uti. Tey supposons tey benn law man tey tey attends, non, déglu ma, non, xam naa loolu.
Law yeewoo nga maire yi nekk
Man tey damay yeew fajar.
Ah.
Tey boo génnee fajar à 4 heures du matin, non, da nga naan da nga yaakaar que ni dëkk bi amul ay góor, yëpp ay jigéen la. Kon ñun tamit non, yéen problème bi moo attends, dafa nànk, non, ak i góoram, ami, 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 ak i góoram. Xam nga tey man su ma fi taxee dama fi taxawal góor ñi, surtout la jeunesse quoi. Man su may wax ci jeunesse bi laay wax. Dëkk bi moo li may wax léegi-léegi ne dëkk bi métti na métti goo xam ne suñ comprendre wul la dañuy yaakaar que ni góor ñi dañoo yaafus, te góor ñi yaafusuñu.
Képp ku bëgg a fësal say produit, nee naa la muy cuuraay, parfum, diw, mèche, greffage, bàyyiwuñu dara. Numéro commercial baa ngi noonu.
Waaye maman, am nga boo fàtte. Mèche, greffage, émail yëpp ci biir looy gis ak yére. Bàyyiwuñu ki nga xamante ne mu ngi ñëw, tailleur bi, ñëpp ku ci bëgg a gis sa bopp rek ñëwal suñu service commercial bi.
Numéro baa ngi noonu di passé sur l'écran.
Di leen wax kon maman, entre nous, ñu ak yéen.
ñu
À la prochaine.
Ok, au revoir.